Yooyu suñu grand yi, suñu morom yi, suñu papa yi, même suñu jigéen ñi fi nekk ak journaliste yi, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Mais ñun mënuñu waxaat leneen lu weesu suñu grand yi lu ñu wax ak suñu frère Boy Niang lu mu wax, ñoom Papa Sow nekk suñu grand frère lu ñu wax, ñun mënuñu wax leneen. Man damay wax ne di wax ne Boy Niang, man yow laay wax, di la wax ne lii nga def, nit mun naa am ay junni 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 dara te du def lii. Nit mun naa yor lu dul jeex te du def lii. Mais lii bu amee, ñun dañoo war a wax li nga xamante ne tey mooy li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, mooy métit. Maanaam fu mu méttee, fu mu méttee, ñun romb nañ ko. Ñun jafe-jafe bu ñu gën a am, xam nga la ngeen wax si làmb, wax ngeen si làmb ba pare, te li ngeen wax si làmb, ñun buñ si jaaraate day nekkaat loo xam ne dañ koy répété. Baye Mandione moom doon wax sànq, mais lu muy waxee moom xol lay waxee, parce que buy waxee xol moom mën na wax sa tuñaan, parce que moom xolam lay wax, ragalul kenn, dëgg lay wax. Mais tey xam nga dëgg boo ko jëlee suukar ko ba mu sax nga jox ko nit da koy naan. Ñun loolu la ñuy def. Man côté bi may waxee mooy jeunesse bi, jeunesse bi, waxuma làmb de, man damaa romb làmb. Mooy nit ñi, ñun dañoo dëkk ci banlieue fi nga xamante ne foofu la coono tàmbalee. Man damay yeewu, ay nit taxaw sama buntu kër, barke Alxuraan, damay war a ndékki, damay bàyyi sama ndékki jox nit mu ndékki. Lu tax ma koy dund? Man mën naa ko, mais est-ce que keneen mën na ko? Nit ñi liggéeyuñu, nit ñi amuñu. Da ngay jàkkaarloog sa yaay mu soxla junni, nga koy xool nii te mënaloo ko. Kooku nga dem si géej gi xaru dee sax moo la ko gënal. Nañu état jàppale, nañu état jàppale. Ñun nekkuñu ay noonam, ñun ñoo koy xeexal pour mu jël réew mi. Moom bu soxlaa lu baax si ñun lay ñëw. Kon tey ñun bu ñu soxlaa suñu kàddu, am lu ñu métti, am loo xamante ne mooy suñu rongoñ di xonk, da ngay jàkkaarloo ni man waxal, man damay dem ba sax damay jëlale laa ma billaahi Yàlla donc moom itam donte xale laa, ndax man damay gis koo xamante ne teg ci na du si am dara lu ci def, te amay ay ñetti doom ci biir kër, mais kenn liggéeyul. Da ngay xëy ni ngay xëyee noonu ngay wàccee, mais 1000 francs yooyu nga def transport pour dem sax, yow boo sañoon yow nga joxe ko dépense ba ñu xëy toog si kër gi. Nañu jàppale, nañu état jàppale. Ñun ñuy jàppale nag mooy ndaw ñi liggéey, mooy ñi am xel, ñi am xel mën a dimbali keneen ak keneen ak keneen, ñu jàppale ko xelam boobu jëriñ keneen ak keneen. Ki am doole ñu xëcc ko. Ñaata hectare ñu nekk si àll bi, ay tubaab ñoo koy jariñoo, ñoom lañ koy jox ñu ñëw fii jël suñu emploi. Da ngay gis emploi yoo xam ne dañuy ñëw si biir dëkk bi fii nii, gis koo xam ne day ñëw investir, jóge Siin wala feneen ak feneen, ñëw investir, jël suñu kattan di koy liggéey. Bu ñu waree fay 10 000 francs, di ñu fay ay 1500, te ñun suñu nijaay wala suñu mbokk moo ko naan ko ñii ay dof lañ. Boo leen fayee 1500 sax ñu liggéey, parce que dañuy liggéey ndax gisuñu dara. Président, jàppale ñu. Boo ñu jàppalee sa bopp nga jàppale, boo ñu jàppalee sa njaboot nga jàppale. Xam nga li gën a am sax ci àdduna mooy ndaw ñi mujjee juddu, bu ñu waxee boole la ci, boo fi demee ñu bàyyi fi sa empreinte. Kon ngelawaay ñun suñu avenir mooy nii sa loxo, jox nañ la ko, ñun jox nañ la suñu lépp. Parce que Alxuraan, man xol laay waxee, man soxlawuma dara, mais li may gis bëgguma ko gis. Président, dimbali ñu. Bu dee góor nga, góor, góor, góor nga,